Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Seex, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaare, di la bëggee, di la ndokkeel bu baax a baax ci fekk si gi ngeen ñu fekk si fii ci suñu diiwaan di suñu makkaan fii ci Touba Darou Salaam Sessène. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi, ñuy àdd rek ñoom ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu. Waaleykum salaam.
Xam naa li ma la fi laajoon rek laay wëy di la ko laajaat, su muy lu waral nga taamu dëkk bii di Touba Darou Salaam Sessène, ñëw samp fi sa daara ak sore gi mu sore nekk ci biir àll bi, lu waral nga wàcc taax yi ñëw fii ci dëkk bi samp?
Waaw, macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh. Danañ am contentement bu baax a baax wala am mbégte ci laaj bi nga ñu laaj, ñu ciy tontu comme ni nga xam ne moom lañ ci war a tontoo. Fii boo gisee ñu ñëw fi sanc ko, comme li ko waral bëri na. Comme la ma la waxoon ca booba rek wala ma la tontu woon, mën naa cee delluwaat wala leneen loo xam ne dana ci gën a xóot, muy di roy ci ki nga xam ne moom la ñu yaakaar, monsieur Amadou Bamba Khadim Rasoul, wala ñuy roy ci ki nga xam ne mooy suñu bunt ci moom, muy maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Moom mi nga xam ne ci mbokk deretu sëriñ bi moo njëkk a jébbalu ci moom, moom la njëkk a seexal tamit ci ñi sant Mbacke, may ko Daaru Salaam boole ko 99 taalibe. Kooku mooy suñu maam ci suñu wàllu waajur wu jigéen. Liñ naan doomi mbër moom na nga jàngi bëree, ndax yàgg-yàgg des na la mës a ñam. Comme loolu day tegtale ne képp koo xam ne sosoo nga fu baax wala bokk nga fu baax, say waajur dañ lay xàllal ci yoon woo xam ne war ngaa mën a doon koo xam ne da nga bokk ci ñi nga xam ne ay tànneef la ñuy doon, wala ñi nga xam ne ëllëg war nañ leen a bàyyi xel. Te ni ma koy faral di waxee, comme nekk xale wala nekk ndaw taxul nga góorgóorlu, taxul warta tax tamit nga ne nga yaafus, wala tamit nga warta tax tamit nga nekk xale ne damay bàyyi ba doon mag. Comme ñi nga dégg ñu naan mag ña te ñu àndoon ak sëriñ bi wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme am na xale yoo xam ne bu ci mësaan di dem, ñi mu daan àndal daanaka bu ñu amee 18 ans ci la ñuy yem. Comme ñooñu duñ ay mag, ay xale lañ. Te jamono ji da ngay gis koo xam ne day am 30 ans, 35 ans ba 40 ans naan xale laa. Comme war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax ci surtout njaboot yi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne kullukum raahi wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi, ne kenn ku nekk sàmm nga ci say waajur, ci sa waajur bu nekk sàmm nga ci sa njaboot. Comme ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana laaj naka nga doon sàmmee sa njaboot. Comme loolu war nañoo jëlaat xale yi, comme ba ci jamono ji fi ñu toll, comme problème yu bëri yi nga xam ne ak yi ñuy dégg yi nga xam ne xewtoon bu njëkk ñu koy dégg ci jamono ji. Comme jamono ji xëy na tey la moyen yi gën a yomb, tey la alal ji gën a bëri, te tey la jafe-jafe yi gën a bëri. Muy ci ñaawteef yi comme yi ñuy dégg yi nga xam ne daawut xew yëpp ñuy xew. Loolu lépp buñ delluwaatee ci suñu source wala ci li nga xam ne moom ci lañ war a dellu, daanaka yooyu yëpp yu ñu mën a régler la, problème yoo xam ne yu ñu mën a régler la. Waaye nag ci kaw ñu dellu ci daara wala ñu dellu ci li nga xam ne moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal wala moom la fi bàyyi. Faaw ñu delluwaat ci jikko, defaraat jikko yi ngir lu ñu bëgg dëgg-dëgg. Ñun nag ci yoon woowu lañ nekk. Comme fii daara la, suñu barab la, ñoo ko moom. Comme li ñu inspiré tamit comme ci suñu maam maam Cheikh Anta, comme wala Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo doonoon borom jamono, comme ni mu demoo woon dëddu Touba, dem lu sore sori, dem ba ci àll bi xel kom mu gor ko, te lu ne jànkonte waat, comme dund na fa lu ne daal loo xam ne lu metti la, waaye teewul muñ na ko. Nga xam ne dem na ba comme li ma lay wax nii lu wér la, comme moom Serigne Saliou daana toog yenn saay ba tisbaar te du am lu mu taale añ. Nga xam ne loolu lépp waaye teewul muñ na ko. Nga xam ne dem na ba yilif àdduna bi. Booy xool ay image am, comme nit ñi buñ daan ñëw di ko jox ay addiya, nga xam ne kii soxlawu ji dara. Waaye comme loolu li muy tegtale ba tey rek, comme nekkal Yàlla moo gën a wër. Yàlla suñu borom wax ku ma nekkal ma nekkal la. Fekk suñu yaakaar tamit Cheikh Ahmadou Bamba ci loolu la nekkoon, ñun tam ci loolu lañ fas yéene nekk ba ñuy sàngoo suuf insha Allahu taala. Comme fii ñu nekk, comme li ñu fi indi mooy jël xale yi, jàngal leen alquran, yar leen, jàngal leen xasida, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. Loolu mooy base bi ñu fi, base bi nga xam ni mooy suñu cëslaay ci li tax ñu dikk fii ci dëkk bi, wan taax yi ginnaaw nekk fi fas yéene fay liggéeyal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Macha Allah. Ginnaaw loolu dañu ñëw nag ci li nga xam ne si ñëpp xamee nañ la ko, muy mbirum lasraar, mbirum ñaan, mbirum dugg xalwaak yu demee noonu. Waaye bala maa ñëw ci yooyu sax, tey dama ñëw fekk la ngay def loo xam ne si lu yéeme la, mooy benn téere bu bind ba pare di ko daaj ci guy gi. Loolu lan lay tekki?
Waaw, loolu Seex, laaj nga laaj bu am solo. Loolu xam-xam la boo xam ne liñ naan xam-xam moom xaw ma bokk ci, wala liñ naan xam-xam dafa yaatu, wala li alquranul karim di wax wa fawqa kulli zi ilmin alim. Comme képp koo gis mën ngaa yaakaar ne comme xam-xam moom yaa ko ëpp ci àdduna bi, te fekk na amaana koo xam ne mi ngi ci sa wet, la mu làq ci xam-xam fànn gu mu mën di doon, la mu ca làq genn wàll gi làqoo ko. Comme fan yi ci ginnaaw Yàlla dafa dogal ñu génnoon dem côté Casamance, am luñ fa doon gëstu loo xam ne xëy na dañ doon gën a yokk suñu xam-xam ak dégg fa ay nit ñu baax, demoon ziyaar ji leen, gën a yokk xam-xam. Ndax comme noonu ñu la ko waxee rek, comme boo fawqa kulli zi ilmin alim, képp ku xam-xam boo mën di am rek, comme ba yaakaar ne kenn sutu la ci rek, am na ku nekk sa wet ëppale la ko foofu. Léegi nag ñu demoon fa nemmeeku ci àll ba ak am ay garab yoo xam ne dañ ko doon gëstuwaale. Ba pare nag am kilifa gu mag goo xam ne dañ fa lañ ko fekke woon. Ba tax na comme lii loolu nga ñu gis ñu ko doon def, foofa lañ ko jëlee. Loolu nag doon na loo xam ne ci ñoom ku leen xam rek waa dëkk booba xam leen ci wàllu.
Dëkk ba ndax mën nañ xam turu dëkk ba?
Waaw, turu dëkk ba moom xëy na Buuja Sengeer lañ koy wax. Xam naa boo fay dem ay ñoom Bambali dëkk Sadio Mané ak fa Balla Gaye fa Mali far la xaw ma fa Balla Gaye di ah.
Malfara. Waaw, Malfara.
Waaw, fa yooyu yëpp, dëkk yooyu yëpp da nga koy romb. Foofu moom àll la boo xam ne moom macha Allah ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Kon secret boobu foofu nga ko jëlee secret bi.
Waaw, sirru boobu foofu laa ko jëlee. Loolu nag comme lu ko tax a jóg mooy tàggat nit, secret bi ci loolu lay dox.
Non, tàggat nit maanaam.
Ñoom boo fa demoon, comme bu Yàlla dogaloon ba nga dem fa ci àll ba, boo fa demee ci guy comme suñu guy gi guy wala guy gi ko gën a rëy, àll bu lëndëm këris, da nga gis comme bant yooyu ma doon daaj, comme ñoom ci loolu lañ koy liggéeyee. Waaye li ko tax a jóg mooy tàggat nit, tasxiir nit, maanaam noot nit.
Maanaam nit koo ko def daal dana la topp moom.
Nit koo ko def dana la topp ci kàttanu Yàlla incha allahu taala. Xëy na li tax ñu xëy na loolu doon loo xam ne lu ñu war a siiwal la wala lu ñu war a fësal la. Waaye nag comme nit moom bu la xasee may rek yaa ko yaa moom. Te Yàlla dogal na bañ fa demee dañ koy yëkkati may ñu ko, jox ñu ko, mën naa ni sarax ñu ko tamit, ba pare tamit may jaay ñu ko ñu jënd ko. Ku jënd tamit yaa moom, kuñ may tamit yaa moom. Moo tax secret bi luñ ci sañ a def rek, lu ñu neex rek mën nañ ko cee def ci wàllu tasxiir nit, ci wàllu nopp nit doomu aadama kese lay dox.
Kon ci wàllum noob rek lay dox moom.
Koo bëgg mu topp la wala koo bëgg mu nangul la, wala képp koo xam ne tamit yaa ngi am soxla ci nit te mënoo fexe ba mu def ko, ci wàllu googu lay dox. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla
Kon bu fekkee dafa am nit ki ku muy bëgganteel bu koo takk te kooko xale bu jigéen bi nanguwut, wala tey ñu doon sëy ba mu yàgg xale bu jigéen bi dem te doyulu ci, kon bu la seetsee fii ci Touba Sessène boo ko daajee sa guy gi moom wax ak xef ak xef lay doon.
incha allahu taala. Waaye nag ci kawi sart, waaw, xëy na loolu moom ndax liñ naan lépp loo gis rek am na lu positif ak lu négatif. Comme loolu bala ñu ko def faaw ñu am ay renseignement yu leer ne xëy na ci condition yi tax nga koy def. Bu ñu amee lu leer loo xam ne koo xam ne sa soxna la wala bëgg nga ko takk te xaraamu la, xëy na ci condition yooyu mën naa tax ñu defar ko. Waaye nag nit du ñëw rek indi xaalis rek teg nañu dama bëgg lii rek ñu defal ko. Ñun duñ doxee noonu. Faaw ñu lëj ma xam la ci biir dëgg-dëgg ba pare doot la ko mën a defal.
Te
Comme doon na tegtal, comme ni ma koy faral di waxee ci alquraanu karim, comme boo demee ci àll bi rek xam ne ñaan lu mu mënul amul. Comme ni ma ko waxee rek, doy na tegtal ci alquraanu karim. Comme ni ko suñ borom waxee, ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Waxaat tamit wa nunazzilu mina alquraan maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin, moo wàcc alquraan muy saafara ak yërmande ñeel jullit yi ko gëm. Maa farratnaa fil kitaab min shay'in, téereem bi tamit muy alquraanu karim bàyyiwul dara. Waaye nag dafa am aw yoon woo xam ne ci la ñuy mën di ñaanee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, comme ni nga ko waxee ci alquran, walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Comme ñaan doon na loo xam ne niru na lu yomb ci di ko tudd ci làmmiñ, waaye tamit doon na loo xam ne lu jafe-jafe la, ndax faaw nit ki sell ba pare di dundee aw ñaqam wala lu lew. Te jamono ji toll nañ foo xam ne loolu bëreetul lool lool ci sëriñ si nga xam ne ñu ngi koy def. Ba tax na ñun loolu bokk na li tax ñu wan ginnaaw taax yi ñëw fii ci àll bi ngir bëgg a moom suñu bopp ci bépp côté.
ñëw fii ci àll.
Lu ñuy dundee mu doon lu ñu lew loo xam ne ñoo koy ñaqal suñu bopp, ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Te nit ki balaa mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne gu wér lay doon, gu dëgg, faaw mu mënal boppam.
Boo mënalee sa bopp ba pare, di nga mën a am liberté ci sa bopp ba kenn du la conditionné ci dara, ba lépp loo bëgg a wakkilu ci sa borom, ci di ko ñaan wala di ko topp, di nga ko am ci sa teewu bakkan. Muy maa ngi profité occasion di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci weeru màgg bu tedd muy shahru Ramadan al mubarak, ñu nekk ci njeexantal yi, muy fukki fan yi mujj muy xettaxu mina naar. Comme ñu ngi ñaan suñu borom goreel ñu ci sawara ñun ñëpp, ñi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan fépp. Comme loolu nga wax ni nit bu ñëwee ci entreprise am koo xam ne moo dox seen diggante. Ñun loolu danañ ci liggéey, waaye tamit comme la ma la waxoon ca base ba la ñuy dellu rek. Comme nit bu ñëwee wax la benn jafe-jafe wala benn problème, mënoo tëb tëb rek ñaanal ko. Loola loolu ko sëriñ bu la ko wax tamit dalay nax. Faaw nga def listixaar ba pare mbiri nit ki, mën a xam dëgg-dëgg lan mooy gàllankooram, lan mooy ay saraxam, wala lan mooy ay rawxaanam, wala lan mooy ay xuddaamam, wala ci ban tabixam ban tabixa la wala biddiwam ci ban côté la féete, pour nga mën koo ñaanal ñaan goo xam ne gu dal lay doon, gu jàpp lay doon. Nit bu ñëwee ci yow gis la soxla wala ñu man bokk, bala ma laa defal dara faaw ñu def listixaar ba noppi. Bu nga xamee yoon woo xam ne mën nañ laa ñaanal, danañ la ñaanal boobaa. Te it bu dee loolu nga bëgg rek ngir ñu jël la ci ab entreprise, ci kàttanu Yàlla buñ ci jëflanteel, bu dee liggéey rek nga bëgg, da nga ko am ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Mu am benn secret bu ma ñëw fekk nga di ko def, muy benn loo bind, maanaam nekk ci àlliwo, nga pare raxas ko ci loo xam si ak leget la. Secret boobu ndax mën nga ma wax ci lu muy dox?
Waaw, macha Allah, laaj bi am na solo lool Seex. Loolu moom doon na loo xam ne cëslaay la wala cosaanul ñaan la. Comme mag ñi bu njëkk daawuñ bindee big feutre, xëy na jamono mooy avancé wala mooy dox, ñuy dox ànd ak moom. Waaye bu njëkk mag ñi boo mësaan a dem ba léegi sax ci àll bi, wala ñi nga xam ne ñi ngi lasaraar dëgg dëgg dëgg, ñi ngi ci xuus dëgg dëgg, boo demee doo leen gis ñuy bind ci big feutre. Donte big feutre nag baax na, bënul, ndax daa jiñ ko defaree wala liñ ko defaree aw am na jën wu ci ànd woo xam ne jën wu am ijaaba la. Moo tax big feutre comme bënul, doon lu baax la. Waaye nag ku ko mën dëgg-dëgg delluwaat ci cosaan, muy jël bant xalima sot ko, muy bant xat. Waaw, xat bi nga xam ne comme suñu borom moo koy saxal ci àll bi, duñ ko ji, duñ ko jëmbat. Ci la ñuy defaree sàkketu ñax, per bu rafet lañ ci kii. Li des nag moom la ñuy dagg. Boo demee ci daara yi moom la ñuy bindee, moom lañ naan xalima, moom ngay jël sot ko, nga jël aliwa comme moom ministre yoo koy defar, moo xam bant dimb lañ koy defaree wala yeneen bant, moom lañ jël bind ci. Liñ ci bind nag ab xaatim mu murabbax la. Xaatim murabbax buñ ko waxee, xaatim mu sallas mooy xawaatim bi nga xam ne moo jiitu ci xaatim bi ci topp mooy murabbax, mu am 16 buntu, 16 buntu. Moom itam doon xaatim bu doy waar boo xam ne liñ ci mën a liggéey bëri na. Des na ci dindi liggéey, des na ci dindi njabar, des na ci toj liggéey, des na ci tamit ubbi ay bunti nit, ay bunti xéewale nit, bunti wërsëg des na ko ci ubbi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na cee dox. Man nag li nga ma fekk ma koy liggéey, secret la boo xam ne buñ ko bindee comme noonu ñu koy bindee, liñ ko raxasee tamit muy leget. Leget tamit doon loo xam ne lu barkeel la. Mag ñi bu njëkk moom lañ daan duggee ji, ndax day law, garab la goo xam ne day law. Moo tax dañ naan képp ku koy duggee dépense doo ko manqué. Njël moom bisu set danga koy am. Moo tax ku ko mën moom booy sangoo saafara sax nga koy sangoo ci leget, maa ngi koy baaxee ñëpp.
Moom ci lu muy dox moom?
Secret bi comme li ma doon bind, buñ ko bindee ba pare, sootul Kahfi la. Sootul Kahfi, alhamdulillahi lazi ansala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin. Moo mi ngi ci téere kaw bi booy bëgg a dugg xaalaal maqul, muy sootu Mariama. Sootu Kahfi boo ko jeexlee sootu Mariama ngay dugg. Mu doon aw saar wu gudd, doon saar woo xam ne wu doy waar la. Comme xaatim bi ma gis ñu bind ko, ni mu gàttee, ni mu tuutee, xawaatim boobu loolu lañ ci tëgg mu sootu Kahfi boobu. Léegi nag bu ñu paree am na sungufu xay, moom lañ koy booleel.
Sunguf xay.
Sungufu xay. Léegi nag comme li ko tax a jóg mooy toj liggéey.
Toj liggéey.
Toj liggéey, waaw. Yàlla xam na ko, bu ñu ko liggéeyee ba pare, képp ku ko jëfandikoo, bépp gàllankoor bu nekk ci sa yaram, dama jëlale ay liggéey yoo xam ne liggéey yu sew sewaan la, waaye loo xam ne kortu sax buñ la ko liggéey defoon kortu, nga xam ne mooy gàllaaj bi nga xam ne moo gën a bon, mooy yàq nit. Buñ ko defoon, buñ ko liggéeyee jox ko ko, bu ko sangoo loola dañ ci moom, wallahi lazim. Te kuñ ko jox tamit bu ko sangoo 7 fan la koy sangoo, guddi gi ñu koy njëkk sangoo par guddi lañ koy sangoo.
Boo ko sangoo ba tëdd, boo yewwoo da nga yëg ak oyof ci sa yaram, di nga xam ne comme li nga sangoo baax na. Loolu rek laa ci jox tegtal. Képp ku ma ko jox, boo ko sangoo, boo xëyee di nga ma woo ne ma sëñ bi li nga ma joxoon, ndax da nga nelaw ba
Li ma joxoon baax na. Am na ñoo xam ne dañ saf seen yaram yi ba mu gis kan
Déggoo li ma la wax, dama ne la comme damaa jëlale liggéey bu bon bu mën di doon, waaye kort moo gën a bon ci liggéey kort.
ñoom dañ leen a liggéey.
Bu ñu ko defee, boo ko sangoo dana dañ ci yow ba set wicc. Comme saafara si li doy tegtal mooy ku ma ko jox, boo ko sangoo, boo xëyee di nga nelaw loo xam ne mosoo ko nelaw. Boo yeewoo nag da nga yëg ak ayof, sentir ne am na lu nekkoon ci yow te dañ na.
Am na lu nekkoon ci yow.
Waaw, loolu.
Sëñ Codé, am na nit ñoo xam ne si des fois da ngay gis ñu am alal nii, seen liggéey dox trop, seeni business, seen bunt yëpp ubbeeku, mais da ngay gis benn moment rek ñu jekk ba yàqule, seen dara dootu dox. Bu leen fekkoon ak alal mu dem, oto ñu jaay, commencé di gaaw yàqu-yàqule gu gaaw a gaaw, ndax loolu mën nga ci dara?
Waaw, macha Allah, laaj bi am na solo, Serigne Cheikh. Comme loolu moom mook àdduna ñoo ànd. Ñaan, ni ma koy faral di waxee, nit ki waroo bàyyi rek ba jafe-jafe ñëw rek nga tëb dem ci ab sëriñ. Ni ma koy faral di waxee, kenn ku nekk war ngaa am sa sëriñu personnellement, kenn ku nekk war nga ko am, ndax addu'a u silaahul mu'min, ñaan moom ngàndaayu jullit la. Moo tax waroo bàyyi ba jafe-jafe ñëw rek nga tëb di dem ci sëriñ.
Ñaan.
Comme waaw, ñaan da ngaa war a fexe heure boo nekkee ci àdduna rek ba suñ borom tàmbali laa dimbali, ngay liggéey, tàmbalee investir ci mbir mu mën di dox, wala ngay liggéey say mbir di tàmbalee dox. Ci moment booba ngay teel a dem sëriñ bu wér te wóor, nga dem ci moom, jokk ci moom ci wàllu googu, mu lay bàyyi xel ci say mbir. Addiyee joo am, waxuñu nag lépp loo am rek nga yóbbul ko. Waaye yenn saa yi ngay def, yenn saa yi boo toogee lu tolloog weer, 2 weer, 3 weer, nga dem fa nemmeeku ko, yóbbu say addiye, ziyaare ko. Loolu dana tax moom du la fàtte, heure bu wérdoo dana la ñaanal.
Mais alal juy dem ak yooyu, lu ci gën a gaaw pour wala ku amoon lu mu yàgg nga ñàkk?
Waaw, léegi xam nga loolu comme mooy li ma la wax, comme li koy waral bëri na ñoo xam dañoo fonkul ñaan. Waaye moo tax ma ne la comme waroo jékki-jékki rek ba am alal rek door a tàmbalee ñaan, wala nga bàyyi ba alal ji tàmbalee nax saay rek ngay door a ñaan. Ndax jamono ji toll nañ foo xam ne comme ni ma koy faral di waxee, comme nit ñi dañoo soxor, ñu ci bëri boog dañoo soxor. Comme loolu suñu borom moo ko bindaale ak doomu aadama. Boo demee ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ci Amadou Bamba mi ngi koy ñaan wakun min sallana min sarri hasadin, ne suñu borom maa ngi la ñaan musal ma ci ayu ku soxor, comme soxor am na, min sarri hasadin ma sarri famin, ak mu ànd ak ayu gémmiñ. Comme loolu bët làmmiñ tamit cat ba tey ñëw na, masari famin ak ànd ak ayu bët tamit, masari xay ni Yàlla ak ayu bët tamit. Comme yooyu yëpp bu ko suñ sëriñ bi di ko ñaan, comme yooyu moom ay réalité la, loo xam ne lu am la. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn hadis, comme am na bët yoo xam ne lu mu xool mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu mu tudd mu yàqu. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna, fexeel ba am sëriñ bu wér te wóor, nga jokkoo ak moom ci côté boobu. Bu defee moom dana la teel sa baatin ba boo amee alal dana alal ji dana gën a yokk, dana gën a ñokk, te dana gën a barkeel. Waaye nag maa ngi fàttali nit ñi tamit, ni ma koy faral di waxee, ñuy faral di fonk génne asaka, surtout ñu nekk ci marché yi. Marché yi li muy lakk bëri na, ñu naan ay jinne, te fekk na loolu bokk na ci. Asaka dañ ko war di génne. Loolu bokk na ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wal aamiliina alayha wal mu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimiina wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan minallahi, comme ni ko suñu borom tuddee ñi ngi ko war a jox. Kenn ku nekk boo amee alal, boo bëggee alal ji gën a yokk, gën a barkeel, gën a dolleeku te du am ànd ak benn xisaab, war ngay fexe bay fonk asaka. Tey saraxe tamit ñu gën koo fonk bu baax a baax, ndax sarax doon na lu am solo ci koor gi ñu nekk rek. Comme buñ koy jeexal sakaatul fitra, muy sa murum koor googu ñuy joxe.
Muuru koor.
Comme boo dem buñ la koy jàngal, comme sarax la tudd, sakaatul fitra, comme loo xam ne sarax lay doon. Te nee nañ kooku génne asaka yu murum koor, kooku génnewut sa koor moom suñu borom du ko nangu.
Konaan.
Waaw, comme moo tax nañ gën a fonkaat sëriñ, gën a ñàkk suñu bopp, gën a ñaan suñu bopp, muy loo xam ne dañuy aar, ak loo xam ne dañuy sàmm, ak loo xam ne danañ ubbeeku, danañ ko am, ndax ubbeeku tamit ci la mbir mi nekk. Waaye comme loolu nga wax, képp koo xam ni am nga jafe-jafe, man nag du ma wax ne nit ñëw ma fajal la ko. Waaye képp koo xam ne yaa ngi woon ci àdduna di liggéey, jékki-jékki tàmbalee am ay jafe-jafe, boo ñu seetsee incha allahu taala dañ la dimbali ba la nga amoon bu tàmbali woon a rës, suñu borom dana la ko wommataal wala mu ubbil la yeneen bunt, da nga am xéewal yu ëpp la nga amoon bu soobee Yàlla incha allah.
Macha Allah, suñ ko de waxtu yi moo ñu dab, bëggoon nañ sax gën a yaatal ci yeneen point yi suñu mbokki mudu mudu yi nekk bitim réew bëgg këyit Ak ñëpp rek bëggoon nañ ci waxtaan, waaye li ci am solo daal mooy sëñ Codé Seye, képp koo xam ne soxla nga ko, mi ngi fii ci Touba Sessène ci ginnaaw Mbour, samp fi daaram. Sëñ Codé, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, macha Allah, di sant Yàlla bu baax, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Xam naa nag yow itam ñu ngi lay sant bu baax, Serigne Cheikh ak Serigne Babacar ak ñi ngeen àndal ñëpp, ndax déplacé bi metti na, ngeen jóge Dakar ñëw fekk ñu fii ci daara ji. Am nañ ci mbégte mu yaatu yaatu, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala gën leen a kattanal, gën leen a aar, gën leen a sàmm. Comme noonu nga ko waxee tamit, suñu mbokk yi nekk bitim réew, wax dëgg Yàlla, comme ñun suñu jëmm ji xëy na doonatul gan ci ñoom. Wàllu kayit yooyu comme daanaka doonul loo xam ni dama ciy ñaan, la ma ca waxoon rek, comme ay tegtal la yoo xam ne sarax yoo xam ne boo ko defee rek, wàllu jafe-jafe kayit moom wala visa, suñu Borom dana ko jàppandal ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala. Comme di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërëjëf.